Lu ko dalee bi coronavirus bi dooree ak léegi, fële nga xamante ni mooy ci diwaanu France, soxna sii di wuyoo ci turu madame Anna Danfa. Anna Danfa, ñu miin ko mu yàgg yëngatu ci li nga xamante ni mooy dimbalante. Moom nag, mook ñi mu àndal dañu créer li nga xamante ni mooy benn banque alimentaire, di dajale dund ngir fës ko yéene yóbbul ñi nga xamante ni ñoo loru ci li nga xamante ni mooy coronavirus bi. Kon yéen a ngi gis noonu ki nga xamante ni mooy madame Anna Danfa, moom ñi mu àndal jamono ji ñi ngi chargé li nga xamante ni mooy dund gi nga xamante ni jot nañ ko dajale bay waaj a dem ci foyer yi ngir mën ko séddale ñi nga xamante ni nii ñoo loru. Muy nag geste boo xamante ni ñëpp a ko war a copier, waaye itam ñëpp a war a ñëw dimbali leen ngir ñu mën a dimbali ñi nga xamante ni ñoo loru. Lii tamit day nuroo ak li nga xamante ni moom la Yenent bi wax ni: taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dimbalante leen ci li nga xamante ni mooy mbaax ak li nga xamante ni mooy ragal Yàlla. Kii de, li muy def nii, mi ngi dimbali ay mbokkam, mi ngi dimbali ay moroomam ci li nga xamante ni mooy mbaax. Kon nag kenn ku nekk rek war na ci roy, waaye tamit kenn ku nekk war na ko jàppale bu baax a baax. Kon yéen a ko gisandoo noonu, ñi ngi noonu di chargé li nga xamante ni mooy camion bi ngir fës a yéene dem ci foyer yi ngir fës ko yéene distribuer foofu. Kàdduy cant ak mbégte moom la ki nga xamante ni mooy madame Anna di yëkkati, ñu ànd déglu ko.
Adja Fama, dama la doon wan vraiment teranga bi nga xam ne ki ñu booleel muy Debbo, li mu def pour ne ñu jox ko nit ñi, ñu ndogoo ko, ñi nga xam ne ñu ngi ci mbedd bi am ñu ndogoo, ñu ndogoo ko. Donc moom laa la doon wan nii. Waaw, di leen wax vraiment jërëjëf, di wax Adja Fama jërëjëf. Waaw, yal na la Yàlla fay yiw. Waaw, man de je trouve même pas les mots. Waaw, xaw ma lu ma lay wax, waaye di leen wax jërëjëf, di wax ni képp ki nga xam ne yaa ngi fii Île-de-France, soo bëggee def, mën nga def ni ñoom Adja Fama wala nga def ni Debbo Gueye. Loo togg rek, soo nee ñu ñëw jël si ko, incha Allahu rabbi nañ ko jël si, nañ ko yóbbu jox ko ñu ko yelloo, jox leen ñu ndogoo ko ba koor gi jeex, bu neexee Yàlla ak yonente bi. Di wax Adja Fama vraiment jërëjëf. Waaw, di wax Debbo jërëjëf, yal na leen Yàlla fay. Waaw, yal na leen Yàlla fay, jërëjëf ci acte bi, jërëjëf. Ak ñi may ànd, ñi àndal fii, ñi ñëpp, ñiy topp ci ñi di servir def yëpp, di leen wax yéen ñëpp jërëjëf. Waaw.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها السماء.
Mbokk yi, kon yéen a ko gisandoo, madame Anna mu ngi nii ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal di wëy rek di dox utali fi nga xamante ni mooy ci foyer yi nekk France ngir yóbbul lekk ñi nga xamante ni ñooy loru wala boog ñi nga xamante ni ñoo amee ay tolof tolof ci li nga xamante ni mooy Covid 19 bi. Kon yéen a ko gisandoo. Kon nag jaadu na képp koo xamante ni yaa ngi France foofu tamit nga dimbali ki nga xamante ni mooy madame Anna ngir mu mën a dimbali bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo loru ci lii di li nga xamante ni mooy Covid 19 bi. Ñu fàttali leen rek adresse am mi ngi noonu ñi leen di affiché ci écran bi: maison de quartier CQFD, 7 rue Louise Loucheur, 7517 Paris. Loolu mooy li nga xamante ni mooy adresse am. Képp koo xamante ni bëgg nga jokkoo ak ñoom pour joxe sa dimbal, mën nga woo madame Anna Danfa ci numéro bii di 062 247 1897, wala nga contacter ki nga xamante ni mooy Tamsir Bathily ci 063 4563 742.